Bismillahi rahmaani rahim. Badaxtu bi bismillahi amri muhamdila wa batu bi bismillahi yaxmadu mawila. Badaxtu taaliban min alwahabi awnan wa tawfiqan ila sawaabi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahuma inni atabarra'u min hawli wa quwwati wa altaji ila hawlika wa quwwatik. Allahuma inni wala tu'in alay wansurni wala tansur alay wahdini wa yassir huda li. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu suñu borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam bi, di ndokkeel ñëpp ci weer wu tedd wi di weeru gàmma, weer wi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ. Ñoo ngi nuyu ñëpp it, ñëw na ak yéen ci sunu juróom benneelu jataay ci jagley yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, te mooy jagle yi nga xam ne bis penc lay doon ëllëg. Sunu jataay bi weesu ñëwoon nañ ci ne mooy ki njëkk a jéggi siraat ànd ak aw xeetam. Ñëwoon nañ ci ne moom mooy nekk ak xeetam ñooy nekk seede nit ñeneen yonente yi leen jiitoon ak seen xeet, moo fay ëpp mbooloo. Moom mooy sangu mi def yëpp, drapeau cant ci loxoom lay nekk bis penc. Yonente yëpp, aadama ba ci ñi topp ci ginnaawam yëpp, ña ngay nekk ci ron drapeau boobu. Moom mooy kii njëkk a dekk. Yooyu yëpp ay jagleem la moom sallallahu alayhi wa sallam. Moom mooy borom al maqaamul mahmud, moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bokk na ci jagle yooyu nga xam ne moom moo ko jagoo yawmal xiyaam, sun borom moo ko jox li ñuy wax kawsar. Ba tax sun borom wàcc ci moom ne: bismillahi rahmaani rahim, inna aataynaaka al kawsar, fa salli li rabbika wanhar, inna shaani'aka huwal abtar. Te mooy dex gu mag goo xam ne nii ci biir ajjana la nekk, mu di ci nandal aw xeetem moom sallallahu alayhi wa sallama. Te loolu xadis la boo xam ne Buxaari moo ko solo, jële ko ci an Anas Ibnu Malik radiyallahu taala anhu. Mu ne damay dox ci ajjana, ma jékki-jékki rek gis benn dex. Ma ne Jibril, lii lan la? Mu ne ma: haada alkawsar, lii mooy dex gi nga xam ne allati axtaaka rabbuka, mooy dex gi la nga xam ne sun borom jox na la ko. Kon loolu moom sallallahu alayhi wa sallama moo ko jagoo. Ba tey al mantilatul wasila, moom itam sallallahu alayhi wa sallama moo ko jagoo. Ndax ñëw na ci xadis boo xam ne Abdullahi ibnu Umar ibnu Haas moo wax ne dégg sala radiyallahu anhu, moo ne dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu naan: salullaha lil wasila, fa innaha mansilatun fil janna laa tanbaqi ila li abdin min ibadillahi, wa arju an akuna ana huwa. Na ngeen ma ñaanal Yàlla maqaama li ñuy wax wasila. Daan ne wasila boobu nag wàccuwaay la bu nekk ca ajjana, kenn ci jaamu Yàlla yi moo ko yeyoo, maa ngi yaakaar ma doon kookee. Xadis bi Muslim moo ko solo. Kon loolu ak jagleem la moom sallallahu alayhi wa sallama. Bokk na ci jagle yooyu sunu borom defal ko bis penc, aw xeetam ñooy nekk xaaju waa ajjana. Ajjana ñi cay dugg, bu ñu ko xaajee, benn xaaj ba xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Te loolu ku dem ci hadisu Abdullahi ibnu Mas'ud radiyallahu anhu da nga ko fekk. Mu ne dañoo nekkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ndax dana leen, ndax gërëm ngeen ngeen nekk benn ci kaaru waa ajjana, benn kaaru waa ajjana? Ñu ne ko waaw. Atardawna an takunu ruba ahlil janna? Xul naa naam. Mu ne ndax gërëm ngeen sax ngeen nekk ceeru waa ajjana? Ñu ne ko waaw, gërëm nañ loolu. Atardawna an takunu sulusu ahlil jannati? Xul naa naam.
Fa xaala atardawna an takunu satra ahlil janna? Xul naa naam. Mu ne leen ndax gërëm ngeen ngeen doon sax xaajoo àjjana, ñi dugg àjjana yëpp bu ñu ko xaajee benn xaaj ba bokk ci yéen sama xeet. Mu ne wallazi nafsu Muhammad bi yadihi inni la arju an takunu nisfu ahlil janna. Man de waat naa ci Yàlla mi nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, maa ngi yaakaar ngeen nekk xaaju waa àjjana. Xadis bi Buxaari yu moo ko solo. Kon yëpp ci jagley yonent bi sallallahu alayhi wa sallama la bokk, Yàlla jagleel ko ëllëg ci alaxira te keneen du ko ci fekk, moom sallallahu alayhi wa sallama. Kon yooyu ci jagle yooyu la bokk. Ba tey am na jagle yoo xam nag suñ borom da koo jagleel fii ci àdduna. Ba ci njëkk mooy yonante yi jiitoon yëpp, yonante bu ci ne la dàmbale ci Aadama ba ci Xiisa alayhimu salaam, Yàlla daa siyanteeg ñoom pakk ne leen ku ci ñëw ci yéen bu dajeeg Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam na ko gëm, na ko topp. Yonent yëpp d'accord loolu. Loolu da Alxuraan di wax: wa iz axasa Allahu misaaqa nabiyina lamma ataynaakum min kitaabin wa xikmatin summa jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tu'minanna bihi, la tu'minanna bihi wala tansurannahu. Qaala aqrartum wa axadtum ala dalikum isri? Qaalu aqrarna. Qaala fashhadu wa ana maakum wa ana maakum min ash-shahidin. Lii la sun borom siyente ak mbooleem yonent yëpp. Lii ma wax nag mi ngi ci Ali Imran aaya 81. Moom sun borom moo ko wax ne ko jéggal naa la say bàkkaaru njëkk ak yu mujj. Wax ko ko ci Alquran: inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfira laka Allahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'axxara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima, ba àgg ci wa yansuruka Allahu nasran azizan, suuratu Fatih aaya 2. Moom rek la Yàlla giñ ci ak dundam ci nit doomu aadama yi. La xamruka innahum la fi sakratihim yaxmahuun, suratul xujur, suratul xijri, suratul xijri aaya 72. Bokk na ci ay kimtaanam muy Alquran, te mooy kimtaan guy des ba faw. Xam nga mboolem yonente yëpp seen kimtaan jàll na, mboolem yonente yëpp seen kimtaan jàll na. Moom nag kimtaanam di Alquran mooy kimtaan guy des ba faw. Bokk na ci jagle yooyu ci àddina, moom rek la Yàlla yónne ci nit ak jinne. Yonente yi ci des yëpp ku ci ne Yàlla dalaa yónni woon ci aw xeet. Bokk na ci jagle yooyu, Yàlla musu koo woo ci turam directement. Danañ dégg man yaa Adama, yaa Ibrahim, yaa Daawud, yooyu yëpp da nga ko dégg, waaye Muhammad moom kenn musu ko woo ci turam noonu. Suñ borom du koy woo, bu koy woo da koy woo rek ci fonction bi nga xam ne moom la occupé: yaa ayyuhan nabiyu, yaa ayyuhar rasul. Kon loolu ci ay jagleem la bokk moom sallallahu alayhi wa sallama. Jagle yooyu kenn fekk ko fi moom sallallahu alayhi wa sallama. Kon yooyu bokk na ci ay jagleem moom gën gi mi def moom sallallahu alayhi wa sallama. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Am na ay jagle yu ñu jagleel aw xeetam, nga xam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ koo jagleel, jagleel ko aw xeetam lañ koo jagleel. Bokk na ci jagle yooyu ba tey, sun borom daa tere ku ko jooru woo ko ci turam: laa taj'alu du'aa ar-rasuli baynakum ka du'aa'i ba'dikum ba'da, suratu Nuur aaya 63. Lii moom la ko sun borom jagleel, kenn du ko sàllawlu, kenn du ko joor moom sallallahu alayhi wa sallama. Kon kooku mooy Gën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallama. Bokk na ci jagle yooyu sunu borom defal ko ci àddina, moom de moo sañ a denc soxna, du am can, du am ñaari seede, du am kilifteef. Wamraatan muminatan in wahabat nafsaha lin nabii in arada nabi an yastankihaha xaalisatan laka min dooni muminin. Suratul Ahzab aaya 50. Moo tax yonent bi denc na Safiyatu bintu Huyay te amul kilifteef, amul shahidini. Loolu ko dem ci Sahih Bukhari, dem ci Sahih Muslim, fekk ko fa. Loolu ci jagley yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci jagle yooyu, ay bëtam daana nelaw waaye xolam du nelaw. Bokk na ci jagle yi nga xam ne ñi ngi ko amee ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun xeetu Sayyidina Muhammad, xeetu Sayyidina Muhammad mooy gën gi xeet. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi. Bokk na ci jagle yooyu mooy xeetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam duñ dajaloo ci ak réer. Ñoom ñooy yonent, ñooy xeet wi njëkk dugg àjjana, ñooy xeet wi njëkk dugg àjjana. Yonent bi nee nahnul aaxiruuna as-saabiquuna yawmal qiyaamati, ñoo mujj ñëw ci àddina waaye ñooy ñi njëkk, ñooy ñi jiitu yawmal qiyaam. Bokk na ci jagle yooyu, Yàlla daa jéegal xeetu Seydina Muhammad seen njuumte ak seen fàtte ak lañ leen nga ñu def ko. Yàlla di leen di jégal li saytaane di jax jaxal ci seen xol, li fekk waxuñu ko wala ñu jëf ko, Yàlla da leen koy jégal. Yàlla daa def lu mel ne peste wala yenn épidémie doon martyr ci ñoom ñëpp. Lii ak jagle la goo xam ne xeet Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko jagoo. Yonent bi nee na ñun de gënal nañu ci nit ñi ci ñetti jikko. Bu ñuy julli suñ sàpp yii dañ ko def mel ne sàppay malaaka yi, suuf sépp ñu defal ñu ko muy ay jàkka, suuf sépp laab ci ñun. Ba noppi nag ñu jox ñu mujjantalu suratul Baqara muy amana rasul, nga xam ne ku ko jàng guddi am nga yoolub ko dundal guddi gi yëpp. Loolu Cheikh Al Khadim wax na ko ca Masaalikul Jinaan. Bokk na ci jagle yooyu, xeetu Seydina Muhammad am na ci 70,000 nit ñuy dugg àjjana, deefu leen isaab, deefu leen bugal. Loolu mi ngi ci Sahihu Bukhari ak Sahihu Muslim. Waaye am na ñu ci dolliwaat sax ci 70,000 yi, kenn ku ci ne da ngay ànd ak yeneen 70,000. Bokk na ci xeetu jagle Seydina Muhammad, ñoom ñooy genn wàllu waa àjjana, ñoom lañ daganal ñaari medd yi ak ñaari deret yi. Kon lii ay jagle la yoo xam ni xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko jogoo. Moo tax ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee gën gi yonent rek, nun ci lañ nekkee gën gi xeet. Kon lii lenn la ci jagley xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, mën nañoo yem fii ba jataay bii di ñëw ñu wéy ak yéen ci jagle yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo ko jagoo. Kooku mooy gën gi mu def, kenn du moom, kenn du moom. Moom la sun borom tagg ci Alxuraan ci wa innaka la ala xuluqin azim, tagg ko ci wa man yuti'i rasula faqad jaakum, wa man yuti'i rasula faqad ataa Allah, tagg ko ci faqad jaakum basirun. Lu ci ne rek sun borom tagg na ko ci moom sallallahu alayhi wa sallam, di gën gi mu def, di ki nga xam ne lépp lu Yàlla bind moo tax, di ki nga xam ne bëgg ko day farata, ku ko bëggul sa gëm Yàlla matagul. Kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, ñoo ngi dog ngànt di jéggalu, di ñaan Yàlla, Yàlla def ñu ñu bokk ci soppeem yi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax almaru ma'a man ahabba, kenn ku ne ka nga bëgg bu yomal xiyaam yéenay bokk fa ngeen nekk ëllëg ca yomal xiyaam. Moo tax kenn ku ne war ngaa xool ki ngay bëgg. Yàlla ñu Yàlla def ñuy dëgg dëgg soppey Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Noo ngi dog ngant di jéggalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.